Kii nag li fi toog nii lu kéemaan la. Kanam gi sax pour nga gis ko problème la ndax lu ma àndal. Kii nag mooy boroomi jinne yi, dañ ko daan dégg rek te Yàlla daf muy dox di dox di dox ba juux sunu biir. Waaye nag loo mën naar naar ñu bàyyi borom naar yi rek mu gën ñu koo firndeel. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maa ngi lay nuyu.
Ah sëñ bi, yow de ñun dañ la daan dégg rek te Yàlla indi la fi. Bëggoon nañ xam ba xam yan xibaar nga ñu indil.
Maanaam daal ci loo xam ne lii mën naa la koo wax tey jii nga mën cee teg sa bët ci kàttanu Yàlla. Dama ne woon sax duma wax ci affaire football, waaye maa ngi lay wax loo xam ne na nga ci bàyyi xel ci kàttanu Yàlla. Sénégal ak Côte d'Ivoire ñooy daje quart de finale.
Ah kon daal Sénégal day jàll tuuru njëkk yi.
Maanaam Poulu Sénégal ci kàttanu Yàlla Sénégal lay jël paie. Poule bële Côte d'Ivoire deuxième lay jël. Côte d'Ivoire Sénégal daje quart de finale. Ci kàttanu Yàlla Sénégal dóor Côte d'Ivoire qualifié demi-finale.
Ah loolu gëj na am de, Sénégal bu door Côte d'Ivoire.
Maa la wax ne ci kàttanu Yàlla Sénégal ci boppam. Incha allahu dana finalu ren Coupe d'Afrique.
Ah loolu moom neex na.
Waaw loolu moom maa la ko parce que Sénégal ci boppam. Six matchs la war a football te six matchs yëpp da koy gagné ci kàttanu Yàlla.
Maanaam daal amul match nul, amul dara, yëpp day dóor.
Amul match nul Sénégal tey ren.
Ah yow de Yàlla na salaamin am barke.
Ren Sénégal ci kàttanu Yàlla dana def palmarès boo xam ne bii duñ ko yaakaare sax.
Ah waaye man sëñ bi, yow li ma gën a kéemaan ci yow mooy sama caméra bi nanguwul gis fii fu mu toll nii, lamp yaa ngi tàkk xuy kamaj, lépp a leer naññ, mais daal yow sa kanam gi moom lu ci am ba lu la Yàlla bindee ba yow daal kenn mënu laa gis.
Maanaam loolu jinne ji may àndal, jinne ji ma àndal moo doy war. Jinne ji ñuy wax Samsu Rosin laa àndal.
Ah
Mais Samsu Rosin bu mag bi sax gaañu na.
est-ce que
Waaye man ji ma yore mooy Samsu Rosin turandoom laa yore fi ñu toll nii. Mais Samsu Rosin bu mag bi tax ñuy wax Samsu Rosin faatu na, mais turandoo Samsu Rosin laa yore.
Ah moo tax it loolu moom feeñ na, dama sama yaakaar na sax sama appareil bi bëgg a yàqu wala. Kon daal loolu nga ñu indiloon.
Waaw, man daal li ma la bëgg a xamal, Coupe d'Afrique ren bii ci kàttanu Yàlla Sénégal dana daje Côte d'Ivoire quart de finale, Sénégal éliminé ko.
Waa léegi nag tegtal yooyu nga ñu jox yëpp su amee moom, yow sëñ bi ku la bëgg a gis nu muy def?
Ah ku ma bëgg a gis rek xam naa ne rek mu nemmeeku ma, ndax bu fekkee ne contacté la yow mi nga xam ne yaa ma dugal fii, ah nga gis ma. Man nag du ma sëriñ, lenn la dama ya jinne laa la ma Yàlla booleel. So maa ngi Samsu Rosin, Kannaakiiru, Sasaxun.
Ñaata jinne ñaata? Mais ñetti jinne kooku seen turi sax dañoo ragaloo Samsu Rosin.
Kannaakiiru, Sasaxun.
Yàlla bu ma ci dajeeg benn.
Waaw, lenn daal boo amee sa soxla daal nga jënd cuuraay jinne yi, ma def li may def cuuraay bi, woo jinne yi ne leen diw ak diw lan mooy soxlaam, ñu xamal ma ko.
Loolu moom leer nañ. Donc mbokk yi nag suñ taxaw seetlu tey jii gis ngeen ko, borom jinne xamuñu sax turam, dégg nañ ci jinne yi daal Samsu Rosin, Kanaakiiru ak Sasaxun.
Kannaakiiru, Sasaxun.
Yooyu tur moom man dama kaa ñemewut wax fii sa balaa jinne yi ñëw. Donc ñu ngi joxee dox daje ba beneen, jërëjëf.